Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Bamba Dieng, gannaaw jafe-jafe yi nga xam ne mooy koy dund ci club bii di Olympique de Marseille, kii di xibaar biral nañu ne club yi nga xam ne ñoo ngi ko doon topp jamono yi dañoo gën a bari sax, dañoo dolleeku. Fi mu ne nii, bu ñuy xool lu toll ci juróom benn jàpp juróom-ñaari club, fi mu ne nii bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Bamba Dieng, rawatina club bu anglais yi, club bu mel ni Newcastle United, West Ham United, Leeds United, Wolverhampton, Everton ak Crystal Palace. Bu dee itam fële ca Espagne, am na club yu koy topp ak ca Allemagne. Club bu Allemagne yi moom xam nañ ci, ràññee nañ ci bu ci mel ni Fribourg gi nga xam ne defoon nañu benn offre temps yee ci ginnaaw. Voilà, kon fi mu ne nii bu ñuy xayma club yi sax jege nañu fukk fukk yoo xamante ne ñoom ñëpp dañoo bàyyi xel ngir jënd ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmad Bamba Dieng, daal di koy jëlee foofu la ca Olympique de Marseille. Ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson, nekk doomu Sénégal di footballé ci club yi Villarreal, moom nekk xale boo xam ne ko xarañ la, mën a football lool. Ñu gis ne at yi nag mu ngi doon def jaloore ci li nga xam ne mooy équipe réserve bu Villarreal. Appelé woon nañu ko fi sax ci li nga xamante ni mooy deuxième division ba ci club bi nga xam ne mooy Mallorca ni ki daaw jéeg. Voilà, ni ki ren ji nag ñu gis ne li nga xamante ne mooy pré-saison yi yëpp, kii di Unai Emery mu ngi koy utiliser di ko football loo. Léegi nag dafay wane ne rek moom dafa nekk koo xamante ni dina bokk ci équipe première bi nga xamante ni ren ji ñoo war a jouer ci La Liga ak Villarreal. Ndax bu ngeen fàttale ko, daaw joué na ay match, waaye nag loolu yëpp ay match la yoo xam dañ ko doon invité ci équipe réserve bi la doon jógee. Léeg-léeg ñu convoqué ko mu ñëw jouer benn match delluwaat. Ren ji nag kii di xibaar bi la nañu ne dafay dal di bokk ci li nga xamante ne mooy groupe bu kii di Unai Emery, maanaam équipe A bi daal ci lay dal di évoluer ci saison ren bile, bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Sergio Arribas, nekk joueur Real Madrid, nekk xale boo xam ne ñu bari jàpp nañu ne moo waroon a remplacer ki nga xamante ne mooy kii di Marco Asensio. Moom nag dañoo dal di yokk li nga xamante ne moo jëm ci wàllum salaire am. Kayiti xibaar yi biral nañu ne prolongé wul sax de, maanaam contrat bi nga xam ne moom la amit mu ci la nekkoon, nga xam ne 2024 bi ci lay jeex. Moom xale bi dara dooleeku ci at, waaye yokk nañu li nga xamante ne mooy xaalis bi. Loolu nag di li nga xamante ni moom day wane ne rek mérité na ko, ndax jaloore yi nga xam ne mu ngi ko doon def ak équipe réserve bi ak li nga xam ne jot na ko wane ci équipe première bi ci at yi ñu weesu. Ki nga xamante ne mooy Alex Telles, nekk joueur Manchester United, latéral gauche, moom nag fi mu ne nii ab transfert am ci FC Séville sotti na. Dañ koo able nag, jaay ñu ko. Manchester United daf ko able pour benn at foofu la ci FC Séville. Loolu nekk la mbir moo xam ne fi ne woon nañ ko gannaaw, ndax dal dinay officiel, foofu lay footballé ci atum ren bile. Ki nga xamante ni mooy Thomas Meunier, Meunier bi nga xam ne xam ngeen ne ancien joueur Paris Saint-Germain la, nekk ab Belge, tey footballé fële ca Borussia Dortmund. Kii di xibaar yi biral nañu ne fi mu ne nii Barcelone moom la ñu teg bët, gannaaw boo xamante ni dal dinañu ñàkk ki nga xamante ne mooy César Azpilicueta. César Azpilicueta fi mu ne nii day des foofu la ca Chelsea. Voilà, day dal di prolonger li nga xamante ni mooy contrat am ak ñi di waa Chelsea yeneen 2 at ci kanam, bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi. Boo tax foofu moom Barça mënu fa baax la. Li ki nga xamante ne mooy kii di patron Chelsea bu bees bi dafa décidé ngir téye kii di Azpilicueta yeneen 2 at. Loolu war na ba kayit di xibaar yi bir nañu ne fi mu ne nii Barça, ki nga xam ne moom la ñu jox di jox bët, moom la ñuy bàyyi xel, mooy kii di Thomas Meunier bi nekk foofu la ca Borussia Dortmund. Moom la ñu bëgg a indi ci seen côté droite bi. Kii itam beneen doomu Sénégal la bu ñuy wax Mamadou Ibra Mbacke Fall, nekk défenseur de 19 ans, nekk fële ca LA Galaxy, mooy Los Angeles Galaxy ca Amérique. Foofu lay footballé. Moom nekk défenseur bi, comme ni leen ko waxee, 19 at la am, ko xarañ. Am na club yi koy topp nag fii ci Europe. Voilà, rawatina nag ca Hollande, club bu mel ni Feyenoord bokk na ci club yi nga xam ne ñoo ngi koy topp ak yeneen i club. Feyenoord nag mooy club bu ki nga xamante ni moom la ñuy wax kii di Ibrahima Balde. Voilà, jamono yi foofu la, wala Aliou Balde. Aliou Balde ñoom ñoo ko bëgg, moom kii di défenseur sénégalais bii ñuy wax Mamadou Ibrahima Mbacke Fall. Voilà, waaye du Feyenoord kese, nee nañu am na yeneen i club ci Europe gi yoo xam ne bëgg nañu ko, waaye ñii di LA Galaxy dinañu xaar lum néew néew 8 millions jàpp 10 millions ci xaalisu euro ci défenseur bile. Ki nga xamante ne mooy Georginio Wijnaldum, nekk joueur Paris Saint-Germain, kii di xibaar bi nañu ne li nga xamante ne moo aju ci transfert am foofu la ci AS Roma, gannaaw bi nga xam ne déggoo am na ci diggante ñaari club yi, fi mu ne nii leer na. Voilà, am na li nga xamante ne mooy option d'achat bu toll ci 8 millions d'euros. AS Roma bu ñu leen ko abalee ba saison bii jeex, suñu ko bëggee am nañu option ngir jënd ko ci 8 millions d'euros. Waaye nag mbir mi am na nu muy demee, dana mujj nekk sax loo xam ne obligatoire lay doon.
Dañu koy jënd par mu neex leen ak mu naqadi leen. Loolu xañ kañ lay xew? Mooy bu fekkente ne dafa joué genn wàllu match yëpp nga xam ne ñii di AS Roma ñu ngi koy football, maanaam match yi war a joué ci saison bi yëpp, bu ñu ko footballee, bu dee moom football na lu xaaju match yi, su ko defee moom dootul nekkati option, mais dañu koy jënd par la force. Loolu la ñuy tuddee obligation to buy, moom kii di Georginio Wijnaldum. Beneen option bi wala li nga xamante ni mooy beneen accord bi ñu am mooy bu fekkente ne Roma tam qualifié na ci Ligue des Champions ci atum 2023 2024, bu fekkente ne ni ki déwoon daal qualifié nañu Ligue des Champions, su boobaa it ñoom dinañu jënd ki nga xamante ne mooy Georginio Wijnaldum. Loolu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy accord yi, voilà. Mais bu fekkente ne ni Roma qualifié wuñu, waaye tam joué wul li nga xamante ne mooy match yu bari, su boobaa option rek la ñuy am, bu la neexee jënd, bu la neexee bàyyi. Waaye li ñu wax nii yëpp, bu dee benn xew na ci, su boobaa moom dañ koy jënd ñoom waa AS Roma. Ki nga xamante ni itam moom la ñuy wax, dégg nga, Pierre-Emerick Aubameyang, kayiti xibaar yi dañuy biral ne kat fi mu ne nii li nga xamante ne mooy ab transfert am ca Chelsea ñu ngi koy laam-laamee, gannaaw boo xamante ni Chelsea mën nañu wax ne attaquant de pointe daanaka amatuñu ko, ndax ki ñu dese mooy kii di Timo Werner, te mu ngi wax waxi dem fële ci Red Bull Leipzig. Kayiti xibaar yi sax ñu ngi biral ne waxtaan a ngi dox ci diggante Leipzig ak ñii di waa Chelsea. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoo di Chelsea, ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel, li mu bàyyi xel mooy indi kii di Pierre-Emerick Aubameyang, nekk attaquant FC Barcelone bi nga xam ne gis nañu ne dañ ko takkal wujju, ndax ki nga xamante ne mooy Lewandowski moo ngi fa, te ñu bari jàpp nañu ne xëy na Lewandowski moom la ñuy titulaire loo ci kanamam. Moo tax Chelsea bàyyi nañu xel jënd ki nga xamante ne mooy kii di Pierre-Emerick Aubameyang. Mu nekk koo xam ne nag mook Thomas Tuchel xamante nañu bu baax a baax, ndax kii di Thomas Tuchel dal dina koy entraîner foofu la ca Borussia Dortmund, kon mën na koo fekkiwaat fële ca Chelsea Football Club bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi. Borussia Dortmund ñoom bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Memphis Depay, waaye nag ñii di Barcelone li ñu bëggoon mooy jaay leen ko lu toll ci 20 millions d'euros. Waaye ñi nga xamante ñoo di Borussia Dortmund ñoom waxuñu waxi jënd ko de, ñoom li ñu bëgg mooy Barcelone dal di leen koy abal, ndax xam nga ñoom dal dinañu jënd ren ñi joueurs yu bari, rawatina Sébastien Haller bi nga xam ne moom dama ni dafa nekk ci tawat. Xëy na looloo tax sax ñoom bëgguñoo jënd keneen, moo tax ñu bëgg indi ki nga xamante ne mooy Memphis Depay, ñu abal leen ko saison bile, amaan na balaa muy jeex fekk kële wér ba dellu si. Voilà, lii mooy li nga xam ne ci la ñu liggéey. Voilà, li ñu bëgg mooy Barça daal abal leen ko, mais waxi jaay, waxi jënd ñoom waxuñu ko waa Borussia Dortmund. Ki nga xamante ne mooy Cédric Bakambu, nekk attaquant bu Olympique de Marseille, kii di xibaar bi dal nañu ne ñëw ak Alex Sanchez ci club boobu amaana dina nekk loo xam ne dina ko ubbil buntu ngir moom mu dem, moom kii di Bakambu, ndax jàpp nañ ne kii di Sanchez bu dee jógee na Inter de Milan ba ñëw signé ak ñii di Olympique de Marseille, te déggoo am na ci diggante ñaari club yi ba noppi. Bu dee loolu sotti na, ne nañu daal kii di Bakambu su moytuwul dootul amati li nga xamante ne mooy temps de jeu ci club boobu, te loolu mën na waral ba mu fay dal di jógee. Am na yenn kayiti xibaar yu biral na nag foofu la ci Espagne am na club yoo xam ne bëgg nañu ko, rawatina club bu mel ni Celta Vigo. Celta Vigo ñoom bëgg nañu ki nga xamante ne mooy kii di Cédric Bakambu bu fekkente ne day jógee foofu la ci Olympique de Marseille. Voilà gars yi, loolu moo fi rusande woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.